Di taalibe Sëñ Touba.
Waaw, jaajëf, jaajëf Lisa ci monté grade googu. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Di ziar Alaaji Bobs l'incontournable, di ziar Mohamed Ndiaye.
Ngi lay fay.
Alias Sikk. Benn waay woo na ma, menacé ma nag carrément, ni ma Sikk gi ngay wax sa waa ji laa bëgg nga bàyyi ko. Sinon
Mais Mouhamed ji, xam nga léeg-léeg day def ay affaire, mais ci Mouhamed ji la ñuy bañ a jaar.
Waaw.
Loolu rek moo tax ñu naan Sikk.
Waaw, ma ne moo tax ma ne alias.
Waaw.
Alias.
Xam nga ci Mouhamed ji moom bu mënuñu see Mouhamed ji mënuñu see teg.
Kenn mënu cee teg Waaw.
mënuñu see teg leneen. Moo tax ñu bu ñu ko bëggee wax leneen, dañu naan Sikk rek.
Sikk rek.
Waaw, romb.
Waaw, moom koy sikk na lool sax.
Moom boo amee doom mu tudd Xaadim.
Waaw. Waaw.
Na loo xam ne moom mënoo ko wax.
Waaw.
Waaw, moo tax.
Seetloo ne tur yi daa diis ci ñun.
Tur yi dafa diis.
Fàllu yeeg Xaadim yeeg.
Waaw.
Mohamed yeeg.
Déggoo Fallou Dieng. Mu ne muy way ba yàgg mu ne xam naa li ngeen ma ruse. Sëñ Fallou ngeen ma ruse.
Waaw.
Sëñ Fallou ngeen ma ruse. Kay loolu dara du ko dindi.
Dara du ko dindi.
Waaw, dara du ko dindi.
Dara du ko dindi.
Express am na am.
Ak a bari. Express yi day bari na lool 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 lool.
Waaw, mais xam nga express yu bari.
Ah.
Express yu neex a ko gën.
Waaw, noo tee neex. Ma dóor la benn.
Express bi njëkk mooy mami ñëw na.
Waaw, mami
Dama xamul sax lu muy ut suñu biir studio. Na génn suñu studio.
Toogaay bi jekk na.
Ah, kookoy RFM Mbour.
Waaw.
Waaw, kookoy RFM Mbour.
Yenn saa yi ma yabal ko ci ay bërëb nag.
Waaw.
Yenn saa yi ma woo ko yabal ko fenn mu dem xalaas yi.
Dëgg la.
Ñu xam nga xalaas ñëpp a ne ci terrain bi.
Ñëpp ne ci terrain
Suñ ma wooyee ni ma Mbuur rek ma woo ko ni ko demal.
Demal.
Bu bëggee jàmm ji yàgg ci studio bi de baleen mami.
Ah bon?
Ah.
Ah.
Kenn du ko laal.
Ah, mami tiga dëgg lay nuróol ku romb loqati de. Ku romb loqati def sa mburu. Express bi njëkk.
Kii dafa am benn waay boo xam ni waa quartier ba ñëpp dañoo jàpp ni wérul woon, mooy nit ñooñu di fanaan ci mbedd
Buuba Ndour ñu ngi koy liggéey.
Ah.
Buuba Ndour.
Waaw, boobu ñu ngi koy liggéey.
Liggéey.
Ku koy liggéey?
Benn waykat.
Waaw.
Dégguma, je comprends pas.
Nañ yem foofu.
Nañ yem foofu, à suivre la loolu du.
Bouba Ndour ñu ngi koy liggéey.
Waaw.
Bouba Ndour de ku ko liggéey liggéey nga dof koo xam dof na ba pare.
Ki koy liggéey ñaar yooyu la ci jublu. Mu dof baa mu dee.
Bon, Bouba Ndour dof na ba pare, dafay kii rek jarul lu liggéey xam nga Bouba Ndour da nga koy gis nii rek muy dem rek. Bàyyi leen loolu waay.
Sëriñ bi ko bi war a def liggéey bi. Moo wax ak baan. Wax ak man. Bëggoon nañ la ko tegal tey, mais comme dafa tudd turu ki koy defloo, duñ la ko mën a jox. Mais daal li tax sax sëriñ bi mere ko mooy sëriñ bi jigéen la. Waykat bi dafa dem ci moom. Am lu mu ko daan liggéeyal. Mais daf ko yoreel bor. Ay 800 et quelques mille. Léegi nag di ko dawloo, mais li tax mu koy dawloo mooy dafa dem ci moom fan yii ne ko: Buuba Nduur, rakki Yuusu Nduur, doomi ndey soxna Mbub ak Eliman Nduur, liggéeyal ma ko ndax mu dof baa mu dee. Sëriñ bay wax.
Ndaxte moo ma teree
sëriñ bu jigéen bi ndax moo ma teree avancé.
Ah bon?
Ah bon, on va pas donner plus de détails nag parce que xam nga Sénégal yi dañoo ñaw. Mais kooku noonu def loolu, waykat boobu, bis bu fekkente ne nangu naa wax wala mu yëg ne waxal nañ ko, lu mu ci wax, dinañ ko andil auditeurs yi.
Mais comme am ngeen sëriñ bi kay.
Am nañ sëriñ.
Waaw, léegi kon kay teg leen ko rek.
De ëpp naa def.
De sëriñ bi léegi
Moom en fait moom bu fekkonte ne kii nañ ko, maanaam wax nañ ko. Bu ne waxuma, ñu ne waxul. Bu ne Day wax.
Day wax.
Non, da ngeen di def déglu bu baax. Da ngeen di def deux parties yëpp.
Waaw.
Am ngeen sëriñ bi, da ngeen di woo ndaw si bu dee xam ngeen.
Waaw, loolu ci looloo tax ñu téye ko.
Waaw, léegi.
Waaw.
Woo leen ndaw si, ndaw si bu leen nee du ma wax nag.
Waaw, su lee du la wax ñu ni ñu teg ko daan ni ndaw si ne la
Léegi kon kay nag mi ngi noonu. Ah, def leen li ngeen war a def.
Moom
Booy bu leen sonal auditeurs yi di ñu sonal. Def leen li ngeen war a def.
Ba suba dina leer.
Ah, ba suba ak
Dina leer.
Suba dañ fexee jot ndaw si.
Élément bi Géré nañ ko ba pare.
Et puis Buuba damaa xamul lu ci nit di liggéey. Buuba dof na bu yàgg. Buuba dafa nekk ci biir nit ñi nii rek.
Doo luy ndey liggéey nit sax.
Waaw, non, Buuba luñ ciy liggéey, Buuba dof na bu yàgg di.
Liggéey ko da yàq xaalis.
Yàq xaalis la, dof na bu yàgg. Boo ko gisee jàkkaarloo day toog ci biir nit ñi di wax waxu dof. Buuba dof na di.
Daay de.
Lu ci topp.
Gis nga benn comme li ma la waxee, benn waay boo xam ne ñëpp dañoo jàppoon ni dafa dof. Ab dof lañ ko tegoon yi, ay sagar lay sol. Nekk ci mbedd mi dof doflu, di lekk lekku dof, nekk ci mbedd mi nelaw. Waa quartier ba ñëpp xam nga ku ci nekk am nga sa koñ ku fa nekk koo xam da nga yaakaar ni xel ma yéeg na. Waaye kii ça fait 10 ans waa koñ baa ngi koy gis. Waa quartier bi ñëpp di ko gis muy dem ak a ñëw di def yëfi dof. Ndeke dara jotu ko.
Lu mu doon def noonu?
Gendarme yi dox ba ni ko kaay rek, jékki-jékki rek futti ko seet ko, fekk ci moom liñ fekk ci moom ci yàmba mat na 500 000. Barki démb mat na 500 000, dërëm jotu ko, ak ay téléphone portable, ay téléphone yu baax yu normal yi genre gii lañ fekk ci moom.
Ay Android.
Yu baax.
Te boobu ba tey ma nga ca koñ di lekk ca mbalit ma.
ba léegi ma nga ca koñ ba Waaw, di lekk di dof dof lu carrément. Yàgg na nag ci koñ bi, yàgg na fa trop, mais Am na ku koy jox fekk ay cornet yu pare, ay 1000 francs, ay yu 2000, yu 5000. Biñ ko palpé fekk ci moom ay téléphone ak xaalis bu bari.
Ak yamba ju bari.
Ak yamba ju baree bari. Mu yu mu laxas ba pare, cornet ko ba pare. Waaw, prêt à fumer.
Ci yamba. Man bi ma nekkee xale ba léegi maa ngi koy dégg.
Te du gis nga yenn saa yi nga fekk maire buy yor table joo xam ne la ca ne table ja la ca ne matul 1500. Yëkkatil table ji.
Non, amul cornet de moom. Ngay wax rek.
Baax na.
Cornet.
Man la yëkkatil table yi.
Non.
Yëkkatil table ji rek.
Non, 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 non.
Moo.
En tout cas boutique prêt-à-porter yi de, li ko tax a bari ci réew mi daa bari arrière boutique.
Arrière boutique.
Waaw, ndax ay boutique yu ne ci ginnaaw.
Ñaata boutique prêt-à-porter ñoo nekk Sénégal?
Non, c'est prêt-à-porter toj réew mi.
Ay arrière boutique a fa nekk.
Mais am na ñoo xam ne tam dañuy, am na ñoo xam ne liggéey rek leen yëkkati.
Waaw, non, am na moom, am na, mais munoo yow loué benn boutique boo xam ne 150 000 ngay fay, marchandise ma matul 100 000. Te du chaque jour ngay jaay.
Léegi looy def derrière?
Ah, derrière kay derrière la. Arrière boutique rek.
Man daal.
Mi ngi noonu.
Ñaari boy yi. Gis nga ñaari boy yi.
Noonu ñun dañuy jottale.
Bu ñu ciblé woon boutique prêt-à-porter yi, yu bari dinañ tëj. Yu baree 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 bari dinañ
tey de dina am bari ñu toxal la ñu yor foofa. Doy na waar de.
Waaw.
Bi fa lay jaay ay pneu. L200 bi ci guddi lañ ko sàcc fële ca Kër Massar.
L200 bu weex.
Bu weex, xam na bu ñuul, bu ñuul la.
Bu ñuul mbaa Mbaa ci balaa 9 heures bi ñu koy wax ni tasuñu ko.
jàpp giri. Ah, Xëy na tasagul.
def ko pièce détachée. Dindi pare-brise bi teg fële, dindi kii teg fële.
Loolu doy na waar de.
Ah, jël ñeenti pono yi dem jaay. Dem jël amortisseur yi jaay. Jël pare-brise bi, gars yi dañoo gaaw di jël moteur bi wekki.
Doy na waar.
Tasaare ko. Waaw.
Dañ koy tas.
Li ci des ñu def ko fourneau.
En tout cas xëy na balaa sori gars yi takk der yi jàpp ko parce que biig la lañ ko sàcc.
L200 bu noir.
Voilà. Beneen keroog tamit maa ngi la doon wax naa la benn adjudant bu dem Darfour. Bu doomam bu am 12 ans moo réer. Waa ji daf ko jàpp. Affaire bi daf ko jàpp. Xale bi ngi tudd Assane Gueye. Am 12 ans, depuis un mois et quelques mi ngi nii dafa réer. Papa ji dafa perturbé wu doo soo moytuwul dañ koy indi. Te xam nga indi boobu baaxul ci moom.
Dëgg la.
Donc ñuy ñaan rek ku gis xale boobu ñu naan Assane Gueye. Réer am 12 ans. Nga wax nga jë nga indi ko. Du Assane Gueye mu ndaw la.
Incha Allah, Alaaji As la. Mais Alaaji Assane Gueye bu réeroon fii dina ne.
Non, du moom du sori.
Non, loolu rek mooy xalaas. Alaaji Assane Gueye dafa réer. Ñu ne ami defal communiqué bi. Ñu ne boo ko gisee mi ngi sol grand mbubb. Dafa am taxawaay nii ñuul. Boo ko gisee mi ngi sol grand mbubb.
Waaw.
Grand mbubb bu rafet bu gris.
Waaw.
Am ay daamine yu jaune. Ah, boo ko gisee nag ku bari wax la, waaye booy wax du la déglu. Boo ko gisee rek indi ko rajo Futurs Médias. Boo ñëwee nga jox ko bubs. Dina ko yóbbul Aïssatou.
Waaw, doy na. Féliciter sa taximan boobu indi woon enveloppe bi.
Waaw, samedi.
Samedi.
Vendredi.
Waaw.
Waaw, taximan bi ku réer le woon sax ba mu indi enveloppe
Waaw, dafa am benn femme bu réer le woon benn enveloppe boo xam ni ci benn entreprise ko moom bu mag fii ci réew mi. Mu fàtte ko ci taxi.
Dëgg la.
Bi ñu ko annoncé, bi ñu paree xalaas rek ci la waa ji dugg si.
Waaw.
Taximan bi defe naa mi ngi tudd Ibrahima Fall.
Waaw, tàccu leen taximan bi waay.
Waaw, Ibrahima Fall.
Tàccooti leen taximan yi waay, tàccooti leen taximan yi waay, tàccooti leen taximan yi, kenn du ñoom. Kenn du ñoom.
Waaw, kooku moom ku baax la quoi. Taximan boobu daal ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Man la jox enveloppe ba jox naa ko borom. Waaw.
Fu ñuy tàmbale?
Fii doxalal.
Ay ca bàyyil nga dem.
Waaw, bii nii Bubs.
rek mu daanu.
Waaw.
Bii benn femme la boo xam ne doomam dafa amoon feebaru tànk. Ñu faj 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 wérul. Am fu ko maamum bu jigéen yóbbu. Fo ko maamum bu jigéen ji yóbbu nag moom. Ba mu ko fa yóbboo pour ñu faju. Bu xale ba dañ ko mujj jël di ko détourner pour mu génn diine l'islam. Xale bii moo doon yee seen waa kër pour ñu julli. Xale bu jigéen bi. Moo maanaam ku jullite la woon daal. Mais fi mu nii julleetul, wooratul. Njàng ma ngi koy bëgg a bàyyi, heure bu xëyee ma nga ca ñooñe di faj. Di def naka su maanaam xaw ma lu ñuy wax noonu daal, dañuy faj di récupérer ay xale yu bare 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 bare. Wax nañ ci lu bari, jéem nañ ko monter nag ba rafetal ko ba nga xam ne dina mën a ndaw si.
C'est audible.
C'est audible. Daal ñu teg ko te ni xale bi ci boppam da wax na yaay ji carrément ma daal bëgg dama bëgg a génn diine l'islam ci. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci ni ma koy waxee sax ëpp na, waaye ñu déglu ko, ñu déglu yaay ji mu expliqué.
Sama problème ak sama doom daal neen dafay génn ci l'islam bi, te l'islam bi man su ma sañoon du ci génn, ndax ci la juddoo, ci la màggee. Te wax dëgg man tamit feer naa man ci li ma doon, ndax man mënoon naa juddu Yàlla def ma nekk leneen, waaye Yàlla sant naa nag Yàlla bi ma juddoo nekk jullit, dama ci sant Yàlla bu baax a baax. Te man dama feer ci ma jullit gi ma doon, te su ma sañoon ni sama njaboot ci yoonu l'islam la ñuy dee.
Mais lu xew, lan moo poussé sa doom pour loolu?
Tànk bee doon métti, bi tànk bi di métti, sama yaay jël ko am fi mu ko yóbbu, bi mu ko yóbboo foofu, ñooñu ñu ne dañuy faj. Man tamit ma seetlu ci xale bi ndax waxtu juróom doonu ko raw, fu mu toll da doon julli. Ñun ñii sax bu ñu yéexee jóg fajar, moom mooy jóg mun a jóg leen ngeen julli.
Jigéen la.
Jigéen la. Léegi bu muy dem foofu, ma dem ba ci sama yaay, ku man dëkkuma sama yaay, ma dem ma ne ko xale bi de, wax dëgg fa neex Yàlla, man seetlu naa ci moom loo xam ne waxtu juróom dootu ko julli. Ba mu commencé dem foofu dafa commencé changer. Waa léegi ma dem ci sama yaay wax ko loolu, mu ne ma dina woo xale bi waxtaan ak moom pour mu bàyyi foofu. Xale bi tamit continuer di dem. Man tamit nekkuma koo xam te ne dama yaafuus, ndax man damay dem seen école chaque 15 jours yu nekk wala une semaine bu nekk, damay dem xool ba xam ban comportement la ñu am ci école bi. Bu dee nar a nekk leneen, génn ci l'islam, mu bàyyi jàng bi moomu ko gën a ba deful BFEM nii. Léegi sama yaay aussi dem ci ñooñu, boole ma ak ñoom. Bi mu demee ci ñooñu, léegi ñooñu tamit ñu ne dañuy ñëw suñu kër waxtaan ak man. Ma ne leen nag.
Maa ngi leen di xaar ba ñu ñëw fii.
Boole leen ak yow, boole la ak ñoom, c'est-à-dire lu mu wax noonu?
Comme bëgguñ man yaayam bëgguma moom xale bi dem foofu. Sama yaay moom daf fay dem. Problème bi loolu la, sama yaay daf fay dem. Man sama rakk boo xamante ne suñuy caat maanaam, moom tamit nee na carrément nekkatul jullit. Waaye kooku xam nga comme man sama yaay ci boppam moo ko jur te moo koy yóbbu. Man nag par rapport ak man, man yóbbuwuma sama doom, yónniwuma kenn pour mu dem. Léegi bi mu demee foofu, léegi sama yaay dem boole ma ak ñooñu. Ñooñu tamit ne dañ fee ñëw ba léegi kenn tegu fa tànkam, ndax xam nañ ne man bëgguma xale bi di ñëw ci ñoom, dem ci ñoom. Sama yaay ci boppam ñëwaat ci kër ga ne ma léegi bàyyi man ma yóbbu xale bi, bu ñu paree seen prière yi, suñu paree prière yi man ma indi ko. Ma ne ko man maa bëggatul xale bi teg foofu.
Foofu luñ fay def?
Foofu daal leen dañuy ñaan Yàlla, dañuy faj, loolu lañu dañuy ñaan Yàlla, dañuy faj. Waaye ñoom seen jëmmi bopp ñoom ñoo njëkk a feebar ñoom.
Xale bi tànk bi wéru.
Tànk bi wóorul, ndax saa su xëyee mu ne tànk bi day métti. Ndax man dama mujj naa dem sax ci yoon, mujj naa dem police. Ñooñu ne ma naa dem man ma xoolal sama bopp xale bi. Ma ne leen déedéet, ndax loolu man bu ñu ma fa gaañee wala ma dugg fa di xëccu xale bi ne ma du ma génn, loolu tamit problème la may indil. Ma jóge foofu ma dem conk. Léegi bi ma demee conk ñu ne ma naa dem tribunal. Ma dem tribunal aussi, ma gis naa sax maître ñu ne ma xale bi dafa majeur. Waaye man damay yaakaar ne ñun jullit doom bu jigéen tant que muuruñu ko mu sëy, wax dëgg nekkul dafa war a mesure. Man du ma tubaab, nit ku ñuul kooku laa. Taaliba sëñ Tuubaa laa, te dama fier ci li ma doon, te sama njaboot yëpp sama sañoon it ñu dee ci yoonu murit. Man moom ak magam rek ñooy fanaan. Ma yeewu suba teel dimanche boobu, mu ne ma def ni gisuma kon ne gisuma ko bi muy dem. Ndeke boobu ki ñu dëkkal, suñu dëkkandoo boobu dafa tijji rek mu gaaw génn. Waa dem ci ñoom. Bi mu demee ci ñoom fa la nekk nekk fa nekk fa ba 21 heures, 20 heures mu ñibbise. Bi mu ñëwee ma ne ko fan nga dem, mu ne ma ñooñ dañoo amoon séminaire bu mag, ci laa demoon, maa ngi fi génn ay 6 heures du matin. Ma ne ko yow ak coono bi may daj nii di jaabante yoonu Touba bi chaque jour ak sëñ bi li mu la wax, ma yaakaar ne xale bi changé na, mu continué waat. Jékki rek dem une semaine ma koy wër, man ak rakkam bu góor di ko wër di ko wër. Ma fay dugg ndax dañ ma forcé sax, ndax dafa am ñee.
Fi gaa yi nekk.
Waaw, fi gaa yi nekk fa ma fay dugg, sama yaram dafa doon daw, ndax man ñeem bëgguma daal. Man wax dëgg fa neex, man daal jullit bi ma nekk dama ci sant Yàlla. Léegi bi ma fa duggee léegi comme moom tur yooyu mu doon wax noonu, man nag dama doon capté li muy wax, ay ñoom Malick, ay ñoom Germaine, ñooñu lay wax seen tur. Léegi ñu ne ñooñu ñoo ko ne yow il faut nga génn si, nga jóge ci sa yaay, ndax nga bëgg li nga bëgg a nekk nga nekk ko. Xale bi nag mu naa man ko fi mu dugg, mu naa man ko di ngeen ko génnee ci nii wala ci nële. Yéen mës ngeen maa gis fi? Ñu ne ma déedéet, maamam lañ fiy gis, maamam moo ko fi. Ma ne ko kon nag xam ngeen maamam moo ko fi indi. Mu naa ma ne ko man nag man maa fi soxlawul ne sama doom nag, ma ne ko di ngeen ko génne fu mu yem neex. Te man li ma gën a naqari ci yëf yi, ñoom dañ ne ñoom duñu perte. Te man ba may jur sama doom ñoom fekkewuñu, ba may yeefal sama doom ñoom fekkewuñu. Liñ ko jox mu sangu naan ko, xale bi dafa mel ni ku ñu xabtal. Comme ku ñu xabtal, booy wax ak moom du la sax dégg. Éducation bu ñu defoon ci yow dañ koy dindi ba mu set. Ñoom dañuy gëmloo nit ñi ne nit ñi ñoom bugguñu leen. Xale yi dañ leen di gëmloo ne ñoom nit ñi bugguñu leen, te ñoom li ñu nekk mooy dëgg, te ñoom li ñu nekk baaxul. Li may ñaan Yàlla, jullit képp kuy jullit mu dimbali ma ci lii, ndax sonn naa trop te man.
Da yaa ngi koy war, xaw ma fu mu nekk.
Xaw ma fu mu nekk, te ñoom ñoo ko jël nëbbu ko. Ñoom si seen jëmmi bopp ñoo ko jël nëbbu ko. Ma la dem dañ ne ma am dafa majeur, te man nag majeur moom li ma ci xam, doomu jullit, surtout nga nekk jigéen, te nga nekk jigéen daal doon sénégalais, tant que muuruñu la nga am borom kër ñu muur la, wax dëgg fa ne Yàlla majeur wu faj dong warul tax nit ki ëlbatiku ñu nekk na génn ci religion bi mu nekk duggaat ci leneen, nekkaat beneen kii. Te ñoom loolu la ñuy def xale yi. Li am na lu fi nekk daal di raam jàpp xale yi bari na trop. Di leen génne ci l'islam bi, di leen dugal ci leneen loo xamante ne moom dañuy mbubboo Yàlla rek, waaye gëmuñu sax Yàlla. Dëgg yaakaar daal laa am ci yow. Man temps dama jaxasoo carrément. Waaw, boo leen ma jàppale wu leen moom, sama doom dina sànku moom, dina sànku carrément.
Mais ñooñu dañ ko bëgg soppi.
Waaw, dañ ko bëgg a soppi, génne ko ci diine ji mu ne. Te yaay ji nee na diine ji ci la juddu, ci la ñaan de Yàlla dee, ci la ñaan Yàlla ay doomam faatu ci. Waaw, tànk daal la doon faj yi faf loolu fekk ko ci.
Mais ñooñu noonu fu ñu nekk ak lu tax ñuy def loolu?
Ah, ñu ngi ci bari nag ci dëkk bi. Gis nga, xanaa xamoon ni taalibe yi yelwaan ci dëkk bi. Gaa yooyu ñu ngi ciy récupéré ñu bari ah.
Waaw, parce que dañ leen di fekk ñu nekk ci ay jafe-jafe.
Voilà, xale yi, xam nga xale moom lu neex rek la bëgg. Nga dañuy récupérer taalibe yi, jox la ñu lekk, jox la ñu naan. Suñu demee ñëwaat, ñu li di jël par kenn kenn. Xale yi bari ñii ñuy wër.
Ñu ngi ci yooyu.
Ñu ngi ci yooyu de.
Ah, mais précarité bi la.
Ah, ñu noonu de.
Ñu la fekkee nga nekk ci mbedd mi. Yore pot, ñu jël la dugal la ci kër, sang la. Ah. Ne la alxuraan ji ngay jàng nii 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 nii. Alxuraan jee lay génnee ci mbedd mi. Alxuraan jee la bàyyi ci mbedd mi.
Yàq waaw.
Moo la bàyyi noonu, jël la dugal la ci biir kër, sang la.
Waaw.
Teg la à table, jox la fourchette.
Waaw.
Ne la lekkal.
Waaw.
Ne la nii la ñuy lekkee fourchette, sol la yëre.
Waaw.
Dugal la école. Ah, des fois c'est difficile.
Te xale lañ koy def.
C'est difficile nga mucc ci.
Waaw, xale lañ koy def.
Nga feebar, bëgg a faju. Mënoo faju. Ñoom ñu récupérer la.
Faj la.
Faj la. Waaw, dugal la ci mbir yi.
Loolu nag gis nga bu loolu fi pour ñu xeex ko ci réew mi. Il faut ñuy jàppalante. Il faut ñi am doole di jàppale néew di doole yi. Suñ ko deful, yu mel nii këf leen day yomb. Dégg nga? Suñ ko deful, këf leen day yomb. Ñi am alal, yor ay milliards ci réew mi, nañu jàppale ñi amul. Suñ ko deful yii nii.
Ñi yor milliards dañoo bari bor. Bàyyi li ngay def. Amuñu taluñ jàppale kenn. Ñi yor milliards yëpp dañoo bari bor. Milliards yi kenn kiiw ko, dañoo bari bor. Ci banque bi lañ ko leb.
Mbaa du milliards yi ay këyit rek la.
Milliards yi ay këyit rek la, dee ko dégg. Ñi yor bari milliards dañoo bari bor. Wala booy yaa ngi ne zëm, xam nga baax ma lay waxee.
Non, xam nga leneen lu ma gën a jaaxal sax mooy ban lii dana naqaree lijjanti. Xam nga lu tax? Mooy ku xas ba am yenn at yi, sa magum bopp ngay doon.
Waaw.
Dañ naan xale bu ndaw sax nga mën a wax waaw, porte plainte, yéeg yoon, wàcc, dugal, génn. Mais pongal mu toll nii nga xam ne boo ko ne jëkkër a ngi, mu ne la doom a ngi. Dugg ci mbir da koy neex mu génnal ca boppam. Moo tax lii dana naqaree lijjanti. Moom mi wax nag xolam fees na.
Torop torop.
Li ko dese kay mooy ñaan Yàlla mu wàññil ko doomam rek. Mais compliqué na trop.
Ah, man de boole naa ko waxoon naa ko dinaa ko booleeg waa Jamra. Woo naa imam sax ba wax ko ko.
Xam ne Yàlla mën a seetaan. Barki Yàlla. Bu defoon ku dugg ci ku jël yoon bu baaxul rek mu toroxal la. Ñëpp danañ dëpp. Mais xoolal fi ne fa booy ba nekk fa lay déggee jàmmam. Bu ko defee boo gëmadee Yàlla danga naan est-ce que keelee mu nekk ne du ma ko ca fekk. Yàlla war a bàyyi seetaan.
Te maamam moo ko fa yóbbu.
Pour mu faju.
Waaw, non, maam ja sax léegi.
Ma nga ca biir.
Ma nga ca biir.
Mais auditeur bi posé na ma question bu doy waar. Nee na ma tous les talibés sont musulmans et les autres religions n'ont-ils pas des talibés? Posé na ma question bu doy waar. Ah, yéen ñëpp.
Taalibe yi, comme dama comprendre, taalibe yi nekk ci mbedd mi.
Waaw.
Waaw.
Mu ne ñëpp ay jullit lañu.
Waaw.
Yeneen religion yi ndax amuñu ay taalibe?
Yeneen religion yi lu tax seeni xale nekkuñu ci mbedd mi?
Waaw, loolu dana xam naa loolu la bëgg a wax.
Waaw, loolu la bëgg a wax. Man loolu yàgg naa koo kaas. Nee naa leen daara yi fi ne ci dëkk bi, am na ay daara yu baax a baax a baax yoo xam ne soo fa demee da ngay jàng alxuraan rek ngay jàng, mokkal ko, dem na ci leneen. Mais am na ci ay nit yu nekk fii yoo xam ne ay commerçant lañu, dañuy commercer xale yi. Loolu moo li mu ku ko wax nag ñu mere la, naan la da ngay xeex diine fii, gënuñoo gën ñoo gëm Yàlla kenn, diine Yàlla ji kenn moomu ko. Ñun ci lañ juddu, ci lañ yaru, ci lañ ñaan Yàlla faatu, ay taalibi Serigne Touba lañu. Nay leer. Mi Ndakaaru gii ñiy commercer xale yi dañoo bari. Ministère bu de la famille doon nañ fi def ay raafal di for xale yi, xale yëpp demaat nañ ci mbedd mi, ñu ngi waat ci mbedd mi. C'est parce que dañu am doole. Da ngay gis ñoo xam duñu ay sax ay sénégalais, indi fi ay lu mat ay conteneeru xale. Bu so man maay dugg sama benn ruq yor sama ñetti gone, yow boobu su nga jógee dëkk ba indil ma ñaar, Ablaye Diop indil ma ñaar, keneen indil ma ñaar, keneen indil ma ñaar, ma jékki-jékki ma yor loo xam ne 100 personnes ci benn barak, xale yi fanaan ci mbedd mi di yelwaan ci mbedd mi, nga leen di sas ay 100, di leen sas ay 1000 francs, mel ni ku yelwaanul doo mokkal alxuraan ji. Yooyu lañ war a dindi, te ku ko wax ñu la da ngay xeex diine ji, mel ni diine ji ñoom ñoo ko moom.
Man xam nga lu ma jaaxal. Fan yee ci ginnaaw dañu fi indi woon benn opération boo xam ne nee nañu dañuy jëlee xale yi ci mbedd mi. Mais li dafa mel ni yëf daa am renouvellement.
Xale yi dañoo gën a bari.
Dafa mel ne dañoo jëlee ñooña indiwaat leen Dakar.
Pourtant.
Gars yi
ñu demee ñi ñu ko dénkoon.
Waaw.
Yóbbu woon nañ ma xool xale yu bari yoo xam ni ci seen daara dañuy jàng tubaab le alxuraan le matin, jàng tubaab le soir. Ci ñi nga xam ni da delloo leen, jëlee leen ci tali bi, demoon naa ba gis leen. Waaw, mais.
Ñëwaat nañ ci tali bi de.
Gën nañu bari, dëgg la.
Ñëwaat nañ ci tali bi et puis xëy na li tax ñu bëgg a jëlee xale yi ci tali bi, yalwaan gi mooy droit de l'enfant. Moo bëggul yenn yi. Mais mag ñi dëkkee yalwaan ci mbedd it war nañu wax ci ñoom.
Waaw, mag ñi dàq yalwaan ak ONG yi ñoo dàq yalwaan gone yi fop. ONG yi. Ah déet.
Ah mais dañuy yalwaan pour dimbali.
Déedéet, dimbaliwuñu kenn, seen bopp la ñuy dimbali. Ku jiite ONG koo fi gis ma nga yor 4x4 bu sedd guy, yor këram gu baax, yor jeegam bu baax, bàyyi naan damay wutali xaalis pour jàppale yow. Sëriñu daara bi yónniwu la. Kenn yónniwu la, taale bi yónniwu la, nga bëgg a photo gone yi yóbbu ko ci tubaab yi ñu jox la. Dëkk bi dafa bari lu fi luñ fi mën a wax yoo xam ne ku ko wax ñu sikki la, mais ONG yi gën a trian ñëpp ñëpp.
Waaw, nañ jàll ci bi ci topp.
Mën nañ ci wax ba midi moom.
Nañ jàll.
Mais ñiy jàngale ci yoon.
xalaas bi
Ñu wax am na ñuy def yoon. Ñoo xam ne ñu ngi téye xale yi di leen jàngal rek te Yàlla tax. Teg ku ci jëlati sa doom jox ko sëriñu daara, del dimbali sëriñ ba. Am na ñoo xam ni damay jël Mouhamed, man damay nekk sëriñu daara, Mouhamed Ndiaye nekk dëkk ba, yónnee ma doomam. Ma yelwaan loo doomam, su doom ji amee 20 000, ma yónnee Mouhamed Ndiaye 10 000 yi, jël 10 000 yi.
50%.
Voilà, maanaam la ñuy dundee dëkk ba, xale bi am 4 ans nekk ci mbedd mi, mooy yelwaan loo waa dëkk bay dundee ak li sëñ bi dundee. Loolu mooy lan?
Léegi Boubacar.
Waaw.
Bala ñuy sori, kii xam naa ko jub la, nee na doomam bu jigéen dafa for xaalis bu bari keroog àjjuma. Ay euro la nag.
Euro.
Waaw. Fa la yem de, yemul ci détail. En tout cas numéro am daal mi ngi nii.
Boo ko joxee gars yi dañ koy woo ne ko man la de.
Moo tax du ma ko joxe moom sax, ku ñaw la, parce que da rek la bind: "Bonjour, ma fille a ramassé de l'argent le vendredi, c'est des euros. Pour plus de renseignements, veuillez m'appeler sur ce numéro."
Oh, da nga koy woo kay, parce que euro yi moom boo koy woo, gars yi dañ koy woo ne ko: "Oui, ça va, ça va madame, j'ai perdu hein, quelques euros."
Kii nañu jox yeneen détail, mais en tout cas daal ay euro la réeral. Ay euro nag xam nga moom.
Ay Euro la for.
Ay euro la
Euro yu réer Sénégal mooy X6 bu réer a yem, day yomba for.
Man nag euro sax li ma koy gis daa bariwul. Keroog damay nañ ma ci benn billet 50. Waaye laata ma koy jaay, barki dem laa koy jaay, am na 3 weer sama oto bi, ma téye ko rek di ko xool. Kii tamit Bobs.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu, madame Koné. Fu tool, waaw, madame Koné yi bari na ci réew. Madame Dioum Aïcha Kassé mi ngi lay déglu.
Kon baax.
Sa waay la. Madame Koné mi dafa dugg ci benn banque, for fa collier or.
Ndeysaan.
Bi mu ko foree, mu jox ko chef d'agence bi. Ni ko soo gisee ko ki ko moom su ñëwee.
Ku laajte, waaw.
Waaye toog nañ ay weer.
Kenn laajte.
Kenn laajtewu ko. Mu woo ma, expliqué ma ko, collier baa nga ca banque ba. Du ma wax ban banque la ak yooyu. Ko fii réeral collier or ci ab banque, xam nga kañ la réer rek ñoom seen. Daal soo ma contacté dinaa la boole ki nga xam ne moo di madame Koné, pour que ñu dem xool ba xam collier bi sa collier am la am déet.
Incha Allah.
Waaw.
Rafet na, tata madame Koné, merci beaucoup.
Waaw, madame Koné.
Bu ci topp.
Bi ci topp. Ablaye, doo ma xoolal ndax màkk bi ñëw na avant ñuy ñëw ci jila booji bi.
Papi Jila Boji.
Gis nga mais gis nga.
Micro. Mais doo wax kii mu jógal micro bi.
Waaw, ah kay.
Waaw, mais wax ko ko.
Xalaas bii. Bal naa la. Xalaas bii. Baan yaa ko fi indi.
Mooy Jila Boji.
Waaw.
Papis Djilobodji.
Waaw.
Joueur Sénégal.
Mais défenseur bu ma neex la nag.
Waaw. Ba pare dafa yaru.
Waaw, dafa yaru ba pare day mbëkk.
Ah, Papis dafa yaru.
Waaw, yàlla na bokk ci ña war a dem ko.
Mais moom sénégalais la.
Papis.
Waaw.
Waaw. Muy football équipe nationale bu Sénégal. Papis Djilobodji.
Origine am du Sénégal de.
Wuy ma.
Gis nga moom ca équipe bu ñoom Aristide Bancé ba ñoom Jonathan Pitroipa.
Yàlla xam na ni Papis Djilobodji fii la dëkk.
na football. Waaw, mais Burkinabé la d'origine.
Casamance Casamance am na Djilobodji.
Waaw, mais moom Burkinabé la d'origine.
Waaw, mais boy.
Heure bi waroon naa fekk mu nekk ay.
Ak ñoom Bancé. Sérieux quoi. Papis Djilobodji, waaw, loo wax ci Papis Djilobodji?
Papi Djilobodji bi, benn boy la bu nekk ci internet bi ni mooy Papi Djilobodji, mooy boy bi.
Mais boy bi Papis Djilobodji ko dàq.
Foofu Boy bi page Facebook la ubbi ak ay WhatsApp am ni moom mooy Papi Djilobodji.
Moo ko dàq.
Jàpp xale yi di xaañ.
Xale jigéen yi.
Waaw.
Mais xale jigéen yi, ana man, ana yow.
Dañoo yomb.
Astafurlah.
Dañoo yomb. Mënoo, c'est que mënoo xam nit ci Facebook di ko yónnee say lii di ko def. C'est ça le problème. Man maay diw rek.
Luy loolu?
Ah, dañoo bëgg diw yóbbu leen Europe nag.
Da mi.
Lisa. Man a ji laa boji nga jox ma sa bopp.
Ah, pour lan? Xam nga dafa am ñu koy def. Am ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne sax daf leen neex en fait le fait de dire wey man génn naa ak diw, maa ngi génn ak diw, dugg na fii, génn na fii, loolu moo leen ci neex quoi.
Diw mooy sama copain.
Voilà, après dem jël benn photo publier ci réseaux sociaux yi. Xam nga gars yi naan
diw xam naa ko ak diw xam naa ko.
Voilà.
Xam nga
bu fekkee ne nag daf leen ci jaral dem ba ci noonu tamit, mais.
Xam nga da ngay Yooyu la ñuy def.
ñoom la rek daal.
Di nga gis ci Facebook bi, Facebook y a combien de Didi Bobs, y a combien de Mohamed Ndiaye, y a combien de Ndoye Bane, y a combien de diw diw.
Mbedd la rek.
Mbedd la, Facebook mbedd la. Am na ñu ciy am ñu ciy labatante ba war a takkante comme bu barki démb bi. Takkante ci Facebook koo xam ne mosu leen a gisante mu takk la. Nga toog 6 mois muy doog a ñëw. Yooyu danger bi ci nekk te bu njëkkoon bala la laa nit a takk. Nit ñi non sunu papa yi kenn du ñëw ak sunu parents yi. Bubs su bëggee takk kenn dañuy def enquête ci Bubs. Xool fu mu bokk. Kuy papaam, kuy yaayam, kuy maamam, fu mu sokki ko. Ba pare waa kër Bubs def enquête ci xale bu jigéen bi. Kii bi kuy papaam, kuy yaayam, kuy maamam, est-ce que yaayam sëykat la, est-ce que maamam sëykat la, xam nga. Waaye ana yow, ana man Facebook ban enquête ngay def ci waa ji? Maa nga Italie, maa nga kii wala maay football kii. Kii nag moom du papi bi jaay, xale bi Ndar la dëkk.
Saint-Louis, mais Mais genre Pape Seck yooyu la quoi.
Ndar la dëkk. Waaw.
Grand Pape Seck.
Waaw.
C'est de Saint-Louis.
Ñoom.
Grand Macoumba Saint-Louis.
Ak taximan Waaw, Talla Pël.
Boy Saint-Louisien la quoi, Talla Pël. Waaw.
Genre Talla Pël yooyu la, mbokkum Talla Pël la sax soo demee.
Waaw. Non, mbokk malal la.
Waaw, mbokkum malal la.
Waaw, ndar ndar la.
Ndar la nekk nag di wax ak xale yi. Waaw, 2014 ba léegi bi nga koy def. Waaye nag bii nag dafa daj ak daj dëpp gi. Day jël sa photo. Jël maanaam monté waat ko. Mu mel ni yow la. Mu naan la jël naa sa photo sa kanam, monté naa ko ba nga xam ne sa photo yi naa ko publier ci Facebook, ñu ne yow yaa ma yónnee lii ak lii. Loolu la def ak ndaw si.
Dañ lay napp.
Voilà, mais am na leneen lu mu def ak ñeneen. Léegi bi mu amee rendez-vous ndaw si. Ni ko léegi dama bëgg ñu gisante tey midi. Ndek ndaw si booy bi déparé na Ndar di ñëw Dakar. Fekk dafay ñëw Dakar lay fay ko. Léegi nag bi mu ko joxee rendez-vous midi, midi jot mënu ko, nañ ko pousse ba 15 heures, booba eskeegul. Moom ñëw dugg seegul Dakar. Xam na ne ay 15 heures lay dugg si. 15 heures bi mu jotee nag, xale bi jigéen bi dem en face station Foire bi, toog foofu di ko xaar. Nekk xale bi dafa alerte gendarme yi. Gendarme yi toog di xaar booy bi.
Ah d'accord, léegi.
Waaw.
Mohamed, su ma comprendre, booy bi dafa wax ak moom ne ko dañuy gisee tey.
Waaw.
Jóge Ndar.
Waaw.
Ñu jox ko rendez-vous midi, mu pousse ko 15 heures.
Waaw.
Bu ku jigéen ki avisé gendarme yi.
Waaw.
Gendarme yi taxaw ak moom.
Waaw.
Buntu foire.
Waaw.
Ah léegi.
Waaw.
Lu ñu doon def si?
Waaw, dañoo ñëw pour jàpp booy parce que.
Non, booy bi.
Waaw.
Lan la wax ku jigéen ki? Daf ko ne Ah.
Wax naa la ko hors antenne de. Yoo xam ne Waaw, booy bi dañu ko soo ma defalul lii dinaa def lii.
Ko ne dama laa bëgg ñu nekk. Xale soo ma defalul lii dinaa la publier.
Dinaa la publier.
Soo ñëwul tëdd dinaa la publier.
Dinaa la publier. Xale bu jigéen bi ni ko amul benn problème, loolu rek.
Tëdd rek.
Loolu du problème. Loolu comme gerte caaf ci réew mi. Waaw, li kay ñëwal kay amul problème, fan laa lay xaar? Mun ko xaar ma foire bu en face foire ba. Xale bu jigéen bi ni ko maa ngi dem jiitu la, di nga ma fa fekk. Waa ji ñëw taxaw, xale bu jigéen bi ni ko lool tëdd rek amul problème, nen tam ñu tëdd. Ñun dox àndee di dox rek.
Gendarme.
Gendarme yi dox ndànk ci ginnaaw, gendarme yi sax ñoo fa jiitu xale bu jigéen bi, jiitu fa xale bu góor bi.
Eh waay Samba.
Toog di xaar.
Gendarmerie waay.
Loolu mooy planqué wu toog di xaar, ñu déglu xale bi.
Internet bi dafa amoon ko ne ci depuis 2014, ne ci internet bi di mbubboo Papi Djilo Badji, benn footballeur international équipe nationale, di ko mbubboo ne mooy Papi et tout, dama envoyé photo Papi, lépp la ma doon envoyé ay photo ba mu nekkee xale sax, lii na ma ko envoyé na ma ko. Léegi may wax ak moom, mu ne ma am nga WhatsApp? Ma ne ko am naa WhatsApp. Mu jox ma benn numéro, ajouté ma foofu, ñu continuer suñu discussion, mooy envoyé di ma wax équipe nationale bu ñëwee fii, time ñëwee sax ci qualification yi sax, wax na ma taawu kii quoi. Allez Giresse daan na ma wax ni mu doon dundee, buy watu sax, bu nekkee ci di watu sax daf may wan ne ñu ngi nii di watu et tout. Am benn jour am ku dugg ci Facebook Papi boobu, commentaire na kii di wax ak yéen Papi Djilo Badji, su ma sañoon nga def ci moom attention. Comprendre nga? Man nag ma demaat WhatsApp na ko ñuy waxtaan ba si yàgg, ma ne ko yow sa yaa ngi gis sa commentaire yi, da nga bëri fan sa. Mu ne ma waaw. Ma ne ko bu barki dem bi, est-ce que lire nga ko? Mu ne ma waa, lire naa ko. Ma ne ko est-ce que lire nga ko? Mu ne ma waaw. Yow loo bëgg a wax? Kooku wax na man duma kii, duma Papi. Ma ne ko waaw. Ma ne ko dégg nga kooku lu wax? Mu ne waaw, wax na dëgg, man duma Papi. Ma ne ko waaye yow léegi yow lan moo tax ngay def yooyu? Mu ne ma am naa sa photo yëpp, sa photo yëpp laay Déformé ma yàq ko, ma dugale ci net bi, ma def kaf mu def dëgg, ma commencé ko neexal na ko di bu def loolu yëpp, pourquoi nga bëgg a def loolu yàq sama àdduna? Mu ne ma noonu parce que yow da nga réew, dama la bëgg a lii affaire yooyu noonu te da nga réew affaire. Ma ne ko waaye yow loolu amul problème. Ma dem gendarmerie bu lii Colobane, ma dem foofu wan leen message yi, photo yi et tout. Après moom ñuy xaar bu bind parce que daf ma joxoon rendez-vous ne ma naa ko fekk Maris ci wat Ecobank bi. Ma ne ko amul problème, man dinaa ñëw ba heure. Mu jox ma heure, ma ne ko ci guddi gi dama arrangé bëccëg. Mu ne ma amul problème, man dinaa def signe. Depuis jour boobu laa ko gëj a dégg parce que bu ñu wootee ci numéro bi du dem. Ñu bàyyi mu sedd ba 2017 bi, waaye ma SMS mu am mu bind ci Facebook bi, bind ci neex ma sœur. Mu bind ma ba sonn, faalew ma ko. Mu jékki-jékki na ma ah doo ma faale, am naa say photo, doo ma faale rek. Mu sama xel yow mu dem ci 2014, ma bind ko na ko ah ok, yow la kan? Mu ne ma man maa yoroon compte papi, man maa ko yoroon, papi jëla bët, am naa sa photo yëpp, soo ma faalewul ma lii ko, soo ma faalewul ma def ko ci Facebook bi. Ma ne ko ah bon, waa léegi yow, ma ne ko waa léegi yow exactement yow loo bëgg, yow pourquoi nga bëgg ma yàq? Yow man danga ma xam wala lan? Man lan laa la def ba nga bëgg ma yàq? Mu ne ma waaw, da nga tooy, dama la bëgg ma la teew par effacer photo. Ma ne ko yow du dara, nee ma fan la fan la ñu ànd moom, loolu kay yomb na. Mu ne ma ah d'accord, léegi yow est-ce que xam nga Ouest Foire ci Shell bi? Ma ne ko am foofu xam naa fet et puis sax man liiwuma, soriwuma noonu. Mu ne ma d'accord, léegi bu subaa nga ñëw ay midi yooyu, ay midi ma ñëw fekk woo naa waa lii bi ma lii woon police bi ma nekkoon, dama demoon ma déposé affaire yi. Dam koo xam daf ma joxoon numéro ne ma en cas pour en cas rek fekkee lii waat na la, woowaat na la, yow nga def ma si. Léegi yow ma woo ñoom ñëpp wax leen ne leen woowaat na ma, mi ngi may envoyé message et tout, affaire yëpp yow mu defaat ko. Comprendre nga? Kooku ne ma léegi yow topp ko ci lu mu bëgg, lu mu wax rek neexal ko. Gendarme bi ne ma lu mu wax rek neexal ko, bu la waxee di yow loo ma indi, muy wax naa ma boo ñëw solo string, solo lii, boo ñëwee calmaa yu ma ne ko am benn problème. Ba léegi ay midi ma ñëw, ma envoyé ko message na ko waaye yow fu yow foo nekk? Mu ne ma non, ba du ma am temps, ngay bàyyi ba ay 15 heures. Ma ne ko d'accord, 15 heures incha allah ma dinaa ñëw. Léegi mu ne ma loo sol? Ma ne ko temps lii laa sol ak lii laa sol. Mu ne ma d'accord. Ma wàcc station fekk lii yaa ngi koy xaar, gendarme yaa ngi koy xaar. Ma wàcc station bi dox ba si yàgg, ma dox gestu, mu téye sama loxo dama ça va? Ma ne ko ah yaay papi kon? Mu ne waaw man la papi. Ma ne ko ah d'accord, waaye yow yaa may menacé kon, yow daal sëñ bi yow jaaxal nga. Mu ne ma non, yow xoolal bu ma la lee ba pare effacé photo yi, soo la neexee tamit saa yu amee lii rek ñu laa dama am benn problème, ñu avancé tuuti rek ñu jàpp ko.
Wala ñuy sori Boubacar.
Waaw.
Maa ñuy wax ci wax ji sànq, maa ngi lay tooñ naan la Djila Bodji du sénégalais. Burkinabé la. Loolu mu la ko wax damay tooñ.
Waaw, loolu dañuy
Djila Bodji kay mënul nekk lu dul sénégalais.
Waaw, tey football ci suñu équipe nationale.
Mais looloo ci gën a tuuti sax.
Papis fii la màggee sax.
Kaolack, mais dégg nga wax loolu ci gën a tuuti.
Fii lay ñëw vacances.
Papam officier des douanes la woon.
Ah.
Fii papam.
ah Waaw, mais dañuy saboté rek.
Yàlla na ko yàlla yërëm, officier des douanes la woon. Donc kon kay, mais xam nga nit ñi seen dégg-dégg moo foorul. Djila Bodji mënul nekk beneen nationalité bu dul Merci beaucoup.
sénégalais. Ah gars yi, léeg-léeg rek ngeen xam ne xalaas bi am na dëgg, am na kii, am na kii.
Am na kaf, am na kii, am na yëpp.
Yëpp ci la. Waaw, dindi stress. Ah yow kaleel ma foofu Viviane, no stress yow. Waaw, da siy baax daal.
Di nga kaa bi moom dafa doy waar.
Mais.
Te.
Xam nga lu ma ci njëkk a jàng mooy Sénégal am na ñu yeewu ba léegi.
Waaw, dëgg la.
C'est-à-dire nga nekk mag, nga nekk xale, nga nekk góor, nga nekk jigéen. Am na ñu yeewu ba léegi. Fa boy bi, xale bu jigéen bi, ci ñooñu yeewu ci la bokk. Wane na yoon bi aussi. Gis nga waa ji waxoon dafa yor agence mannequinat. Ñoo victime yi buñ defoon lii, kii yi du bari.
Xale baa ngi gendarmerie Foire.
Kan ci Djila Bodji, foo Djila Bodji?
Waaw, foo Djila Bodji fala ne.
Te Djila Bodji bi dëgg ma nga regroupement Sëndal.
Tal na leneen kay. Xam nga te lii dafa bari de. Ñu bari fi mu ne ñi ngi wax ak ay faux ci Facebook bi. Ndeysaan ba tey def na ko su dul noonu.
Dëgg la.
Te ba léegi comprendre wuñu. Voilà, nit ñi daal man xaw ma dañoo nangu te yeewu, xaw ma dañoo, man daal xaw ma lu mu doon, man daal jaaxle naa. Da ngay wax dara tey ñu nax la ci suba te yaa ngi doon dégg.
Xam nga généralement ñan la ñuy nax ñu ci ëpp? Ñi rëy. Bu Ndoye Bane toogee ci rajo bi di wax di yeete, am ku naan ki daal daa bari wax.
Ah.
Looloo koy rey.
Koy dañ naan la day meew rek. Ndoye Bane day fen rek.
Astafurlah.
Ah, loolu lañ may waxal bis bu ne di. Ndoye Bane te gis nga.
Meew mu far la wala pëndax?
Waaw, moom koy meew côté yëpp Ndoye Bane meew.
Meew mi pëndax la wala Wala concentré sucré, non sucré.
rek. Te ma lire commentaire yi ñu bindal ma fen rek. Kii dafa soof.
Dinaa la wax lu ma Youssou Ndour waxoon ci commentaire internet bi. Nee na ma: Bul ko di lire. Ki koy bind 2 minutes lay jël bind li muy bind.
Waaw.
Mu metti la 2 ans.
Man nag xam naa ni li may metti bariwul de. Man la may metti metti na ma Dakar bango bu yàgg.
Militaire nga.
Commentaire yaa
Man sax man li ma sax dafa bariwul de. Ah, man. Yëguma lu bari de.
Waaw, militaire nga.
Waaw, man moom saay.
Ak Papa Doudou yéen a yem.
Su ma demee su ma Su ma defee sama xalaas ba pare.
Militaire nga, dara safu ko.
Xanaa ko moom bat photographe la nekkoon.
Papa Doudou.
Bataillon photographe.
Bat photographe la ne woon, mais Papa Doudou dara safu ko.
Da non, c'est ça.
Dara ñi booy jógee mi armée nii. Sama ndijaay bàcc konte dara safu ko. Ndoye Bane dara safu ko. Papa Doudou dara safu ko. Bu ñu demee armée ba ñëw ni non mais ñii.
Da ngay yàq sa temps.
Non, dañuy tëj.
Man su ma xalaasee ba pare, dem def sama wareef. Dem naa sama kër dóor sama ceebu jën.
Non, dëxin.
Dara Wala dëxin léeg-léeg dëxin yooyu doon ak yooyu.
Dëxin. Ah.
Xam nga.
Daxin fu mu am tey?
Naa la ko laajte léegi après naa la wax.
Wuyu ma.
Su may wàcc ay 11h 11h50 yooyu naa la wax fu daxin am.
Naan sama ataaya.
Ma waay.
16 heures ma tëdd nelaw ba 21 heures ma jóg. Taal portable bi, taal ordinateur bi, xool xalaas yi, appel yi jóg, ma jóg génn dem régler ko, dóor ko monté ko guddi gi dem tëddi.
Bu la ci dara jëlee. Jërëjëf Bane.
Bégi.
Gërëm naa la bége. Bége gërëm naa la. Mohamed, maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf, ba suba ak jàmm.
Ba suba.
Jërëjëf, ba suba ak jàmm.
Ba suba.
Jërëjëf, ba suba ak jàmm.